Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Jërëjëf. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alimul hakim. La hawla lana wala quwwata lana حال لنا إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على آله وصحابته أهل الوفاء ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi si Yàlla, mbokk yi ci yonent Yàlla Muhammad, mbokk yi ci Cheikh na Tijaani, mbokk yi ci Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, ay mbokk yi seen wàccuwaay Mawlana Sang Barhamu Njaay, ñu ngi nuyu kenn ku nekk sa tur sa jëmm, di sant Yàlla bu baax ci bokk gi ñu bokk ci xadara bi le. Ñu wax alhamdulillah, di sagoo di tiitaroo taalibe Mawlana Sang Barhamu Njaay. Sang bi, ñu ngi lay ndokkel ci liggéey bi nga xam ne yitte bu rëy la, nga xam ne daay man day gën a rafet di gën a neex. Poñe xol yi rek labal leen ci Yàlla, liggéey la boo xam ne bu rëy la ak a jafe, surtout dëkk bi leen num rëbee, surtout jamono ji leen nim yàqoo, nga fexe ba poñe xol yi ndaw yëpp lijjantewuñ dara lu dul xadar Yàlla. Ay waay, ku xeeb lii na def. Sang bi, liggéey bi rëy na. Yitte bi la waaja doon wax ci Cheikh Tidiane naan loo himmatun la muntaha li kibaariha wa himmatuhu suxra ajallu min ad-dahr. Kon loo himmamun la muntaha li kibaariha wa himmatuhu suxra ajallu min ad-dahr. Nee na Cheikh na Tidiane yitte mi rëy na rëy goo xam ne yu mag yi amul daytal, amul nuñ ko mën a limee, waaye yitteem bi gën a tuuti moo gën a rëy jamono, ndax xam ngeen ne jamono ak a tëradi. Yitte yooyu boo jonjoog sin góor gi da nga fekk ne yitteem suba ngoon lépp lan la, mooy nan lay def rek ba jaam Yàlla yi dégg diina, diina ji nga xam ne yonent Yàlla Muhammad ne waxoon na nee na man araada Allahu bihi xayran yufaqihu fi diin. Képp ko Yàlla namm ci moom njub da koy déggloo diina. Nga xam ne coow li yëpp ngel mànde gi lépp mooy ñàkk a dégg diina. Xam ne Baay Ñas bi ñëwee daf na faqih quluuba fityati fi diin bil Mustafa wahdi bina quruni. Baay Ñas comme ñëwee daf na yow Yàlla na nga dégguloo su ma xooli ndaw yi, nañ leen dégguloo diina ci daraja yonent Yàlla Muhammad. Yow Yàlla na nga gindi ci ñun ci mboolem mas. Kon Baay Ñas fi mu rawee ñëpp mooy lan? Dégg diina. Moo tax bi mu ñëwee daf na man sama mission lenn rek la: rajaa i rafu diin wa sunnati allati tajaahalaha al aqwaam fi kulli qaryati. Wax la bu rëy, du lu ndaw de, da nga koo miin rek. Sama yaakaar égal sama jubluwaay man Baay Mooy mission bi lenn la, mooy yëkkati diina, yëkkati diina ak sunna yonent bi nga xamante ni njëkk may ñëw man bàyyi mboolem ñi ñu yooyee ponkal xamuñ diina. Dëkk boo dem bàyyi nee na njëkk may ñëw xamuñ diina. Xam nga réeré diina moos moo waral ay jaamu Yàlla na ñoom ñooy ahlu sunna ba pare di weddi zikar. Yéen ngeen ne yéenay ahlu sunna, li ngeen waroon a def mooy dundal zikar. Boo demee ci Kaashif, bàyyi ñuy nettali mu ne Abu Hurayra bis dafa dem yundu marché Medina, marché Medina fekk gaa yi ngi jaayante, jaay ma, jaay ma, jaay ma, di tuxalante. Mu ne leen: araakum haahuna, araakum haahuna wa miiraasu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yuqsamu indal masjid. Mu ne gis naa leen yéen a ngi jékki fii, waaye miiraasu yonent bi ñu ngi koy séddale sa jàkka ja. Jullit bu ne nag buñ la waxee ne la miiraasu yonent baa nga fële, noonu yonent bi war nga jéem a dem pour am ci dara. Gaa yi bàyyi marché bi daw dem jàkka ja, buñ bañ demee jàkka ja fekk ay gaa yi toog di tudd Yàlla. Ñëw na ko: Abu Hurayra, yow daal dañuy foyee kanam. Mu ne leen lan la? Ñu ne ko yow yaa ñuy bàyyi leen marché bi, ñi ngay séddale ndonnu yonent bi sa jàkka ja, ñu dem fekkoñ fa benn alal. Mu ne leen déedéet, fekk ngeen fa dara de, fekk ngeen fa dara. Lan ngeen fa fekk? Mu ne ñun daal fekkuñ fa dul gaa yi tudd Yàlla, ñii di jàngal ko. Mu ne daakum miraasu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Loolu mooy ndonno yonent bi. Kon yonent Yàlla Muhammad bàyyi wut ci diine ji lu gën a rëy tudd Yàlla. Diine ji lu gën a rëy tudd Yàlla ci diine ji amu fi. Ndaxte yonent bi bi mu ñëwee daf ne as-salaatu imaadu diin, julli mooy ruuhu diina, mooy kenn gi égal mooy ruuhu diina. Diina bu doon jëmm la, nit la, ruu ga koy dundal mooy julli. Wa man aqaamaha faqad aqaama diin, wa man hadamaha faqad hadama diin. Ku ko taxawal taxawal diina, ku ko daana daana diina. Waaye sang yonent bi Yàlla moom ñëwee daf ne inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal, waaye xaar leen ma ñëw, wala zikrullahi, wala zikrullahi, tudd Yàlla moo gën a rëy. Yonent Yàlla Muhammad ne maa min qawmin yaqumuuna min majlisin lam yadkuru llaha fiihi ila wa qaamu an misli jiifati himaarin wa kaana alayhim hasratun yawma alqiyama. Yow mi wax mbooloo mi tudd Yàlla, yonent bi nee na maa min qawmin, amul benn ay mbooloo boo xam ne yaqumuuna min majlisin, jóg neen si jotaay, te ba ñuy jóg si jotaay ba lam yadkuru llaha fii, tudduñ Yàlla sa jotaay ba, jotaay bii de bokk si moom. Illaa wa qaamu, lu dul jóg neen ba ñuy jóg ñu ngi yore melokaanu han misli jiifati himaari, comme médd mbaam la ñu mel. Kon ñaata groupe ñooy dajee di wax na dañuy wax si diina, bañ jógee ndekete yoo ay médd mbaam leen faal. Te yonent bi nee na yemuñ si de, pertement bu rëy la ëllëg Yàlla ñeel na ñoomal xiyaam. Lu waral loolu? Yonent bi nee na laysa yataxassaru ahlul jannati ala shay'in ila ala saatin marrat bihim lam yadkuru llaha fiha. Yonent Yàlla moom nee na waa aljana namuñ dara, waa aljana duñ rëccu dara. Bu dee am na lu ñuy rëccu lenn la, mooy lan? Waxtu woo xam ne raw na leen te tudduñ Yàlla. Kon ñàkk a tudd Yàlla si diine ji mooy manki manki, waaye mbooloo muy dajee di tudd Yàlla, lan moo gën a rëy loolu? Jullit ñu bari den réeree mbir. Yonent Yàlla Muhammad bu diglee mbaax, bu junjee mbaax, li si gën a bari si nawaafil yi waxul nii leen koy defee, waaye boo defee mu dëppoog sunna day gërëm, day validé. Moo tax mu ne man ahdasa fi amrina haada maa laysa minhu, ku sos si mbir mii lu ci bokkut, lu ci bokkut. Dajee tudd Yàlla bokk na ci wala bokkut ci? Abu Naim bun Abdallah al Asbahani ma ngay nettali si téeram ba jëlee ko ci Seydina Ali. Seydina Ali ba muy melal saaba yi daf na kaana asaabu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam iza zakaru llah Yatamaayaluuna yamiinan wa shimaalan. Yonent Yàlla Muhammad nee na, wala boog Seydina Ali nee na, saaba yonent bi bu ñu naan tudd Yàlla den laan jaayu ndeyjoor ak càmmoñ. Kama yatamaayalu shajaru fi yawmi riihil aasif, comme ni garab yi di jaayoo bisu ngelaw boo xamante ni ngelaw lu tar la. Garab yi ni ñuy def nii, gaa yi ni nga defee Allah Allah. Baat bee neex wax leen. Waa dama ne lii lan lay naqaree jullit? Lii ban jullit la war a naqare lii? Oustaz, dafa am gaa yu may napp si ruq bi, moo tax su ma bëggee yëkkati rek kalaat leen tegaat micro bi. Ndeysaan, waaye ñoom tenuwuñ ma, dañ may napp rek, dañ may napp rek. Kon lii est-ce que war na naqari jullit? Jullit julli ci julli timis, toog diggante timis ba gee di ko dundal. Te Yonent bi nee na ku toog di xaar julli yaa ngi si julli. Waaw, jullit bu julli timis ba pare toogaat foofu di tudd Yàlla jëm gee, muy ihyaa'u bayna al-ishaa'ayni, bayna al-ishaa'ayni, dundal diggante ñaari gee. Loolu borom xam-xam yépp nee nañ sunna la. Usayfa nee na ataytu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñëwoon naa Yonent bi, fa salaytu ma'ahu al-maghriba, ma ànd ak moom julli timis. Yonent bi mi ngi sol ma ne fa sala ila al-isha'i, diggante timis ba gee da koo dundal di naafila rek. Nga bàyyi boobu Abdullah ibn Amr nee na salaytu ma Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, julli naa Yonent bi ànd ak moom al maghriba timis, fa rajaxa man rajaxa wa aqaba man aqaba. Li ngeen di bañ julli ba pare toog si jàkka ji. Abdullah ibn Umar nee na biñ jullee ba pare am ñu dem ñibbi, am ñu toog si jàkka ja di tudd Yàlla. Mu ne biñ toogee di tudd Yàlla foofu rek, fa jaa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam musri'an, Yonent bi ñëw di kaw, qad hafazahu nafas, nokki nga mu ngi koy jay, wa qad xasara an rukbatayhi, mu ngay wat sax tubéy ji. Melo yooyu dafa am solo pour nga xam Yonent bi bi mu ñëwee mbir mi mu indi ni mu ko ñoree. Mu ngay wat tubéy ja, ba mu ñëwee mu ne leen gars yi abshiru, yéen tijaan yi toog fii di wasifa, abshiru, barke Baay Ñas. Yéen tijaan yi nga xam ne ba gars yi jullee ñibbi di seetaane ay match, di seetaan lamb, gis nga ñuy weddi wasifa, wala fekk heure wasifa ñu ngay seetaan match yi, naar bi ñoo koy dundal, gaa yoo dagg seen tubéy yi noonu, joueur boo teg seen kanam xam ne lu mu tudd. Bañ ngeen ko ba seen sëriñ yi tey équipe yi gën a joueur yi gën a seer ci monde bi ñoo leen jënd. Waaw, joueur yi gën a seer ci monde bi tey fan la ñu fubale? Ñu ngi seen sëriñ yi. Wax leen si loolu, wax leen si loolu. Yonent bi ne leen abshiru, bég leen, wa hada rabbukum qad fataha lakum baaban min abwaabi sama. Yàlla ngoog seen borom a ngi nii, ibbi na benn buntu ci buntu asamaan yi, yubaahi bikumul malaayika. Yéen tijaan yi toog di tudd Yàlla, Yàllaa ngi leen di puukaroo ci malaaka yi. Xam nga lu Yàlla wax? Yonent bi wax de, mu ngi naan unzuru ila ibaadi, xool leen sama jaam ñii. Tijaan yi toog di wasifa, qad qadaw faridatan, julli leen farada, waaye nag wa yantasiruuna al uxra, ñu ngi toog di sigar di muñu di ko gée. Waaw, lii ana ban jullit moo war a taxaw di ko ay ba? Lii yëpp luñ ciy déggee mooy ñàkk a mandu, ñàkk a am adala ilmiya.
Waaye yonent Yàlla moom ma tënkut. Bi ñëwee dafa ibbi. Ndax daf na wa man sanna sunnatan hasana. Waaye loolu mooy lan? Man sanna sunnatan hasana fi islam, ku sunnal sunna bu rafet égal ku yoonal. Ku yoonal yoon wu rafet. Waa ana lu gën a rafet dajale nit ñi di leen tudd Yàlla? Ana lu gën a rafet nii? Kon ki yoonal yoon wu rafet ci diine ji, nga ne kenn waru fee indi dara ñu lay roy. Yow yaa wax loolu, waaye yonent bi nee na fa lahu ajruha wa ajru man amila biha. Moom am na fay jëf ja ak képp ku ko roy. Yow yaa bëggoon a tëj ne kenn waratuñ koo roy. Ndax loolu sa wax la wala yonent bee ko wax? Kon nit ñi nen mandu. Jaamu Yàlla bii di Mawlana Sang Barhamu, démb rek maa ngi koy wax. Li ma gëm mooy sang bi, ñi nga xam ne ñu ngi koy topp buñ mandoo ci kanam tuuti lu Sang Njaay waxate wax leen sadaqta. Wax Sang Barhamu Njaay lu mu wax kenn du ko dindi. Démb rek wax naa sang bi ne déer saay saay dana ko jéem a dindi. Waaye su ma ne lu mu wax kenn du ko dindi, lépp lu mu wax da ngay fekk Yàlla tampale. Sang Njaay bi moo njëkk a taxaw ne Yàlla benn yonentu la yónni. Bu ne Yàlla benn yonentu la yónni, am na koo xam ne waaw, ana ñoom Muusa, ana ñoom nangam. Pour daal li sang bi wax, Yàlla dëggal na ko, Cheikhu Tidiane yi dëggal na ko, Baay Ñas dëggal na ko. Yàlla moo jàngale ne yawma tuqallabu wujuhum fi naar, bis bi nga xam ne ñu ngi wëlbati waa safara seen jëmm ya si safara, yéeféeri di leen saaf, di leen tig. Ya xooloon ñu naan yaa laytanaa, Yàlla joxoon ñun. Waaw, dama ne yéeféer yooyu yan yéeféer la? Ba Yàlla sosee alam bi ba léegi, képp ku mos a weddi yonentu yaa ngi ci biir yéeféer yooyu. Déglul lu yéeféer di wax: yaa laytanaa, yàllante xoon ñun, ata'na Allaha, mooy ñu topp kat, wa rasula ak est-ce que wa rasula la wax? Benn yonentu moo dugal ñëpp safara. Ban yonentu la nag ci yonentu yi? Waa safara yëpp benn yonentu leen weddi dugg safara. Moo tax Cheikh Tidiane ne inna nabiya sallallahu alayhi wa sallam qabla wujudi jasadihi alkarim. Cheikh nee na, moo tax Sang Njaay, Sang Njaay lu mu wax rek dëgg la. Sang Njaay lu mu diis diis, jéem koo kii rek, jéem koo wanaasu. Cheikh Tidiane nee na yonent Yàlla Muhammad njëkk yaramam bi di feeñ si zaahir, maa ba'asa Allahu nabiyan, Yàlla yónnu benn yonent, wala rasulan fi ard illa kaana huwa sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax na Cheikh dëgg la. Yàlla Muhammad njëkk muy feeñ, yonent bu Yàlla ma su yónni ci kaw suuf, yonent bi moo doon jox bagage, moo doon tëkku. Ñu ne lu tax? Mu ne min haysu annahu laa yata'atta nabiyyun wala rasulun an yanaala min Allahi taala qalilan wala kasiran. Mu ne li am mooy jàppandiwut ci benn yonent ngay am si Yàlla toq qalilan lu néew, wala kasiran du càggan lu bëri, minal xoloomi si xeetu xam-xam, wal maarif ak xam-xam Yàlla yi, wal asraari ak mbóot yi, wal fuyuudi ak faydu yi, wal tajaliyaati ak tajaliyaat yi, waaye wal mawaahibi ak may yi, wal minaxi ak neexal yi, wal anwaari ak leer yi, wal ahwaali ak mbir yi. Kenn mënu ci am toq illa bi waasitatil istimdaadi minhu. Lu dul da ngay intermédiaire, da ngay jokk tëbbu si yonent bi. Ñu ne ko Cheikh la wax ni, mu ne yonent Yàlla Muhammad wa huwa al-mumiddu li jamiiha, mboolem leer yi, mboolem xam-xam yi, mboolem may yi. Cheikh Tidiane nee na Sanga Njaay li nga wax moo wér. Benn yonentu la Yàlla mos a am, muy yonent Yàlla Muhammad. Ñëpp kële loon tëbb mooy yonent bi. Sanga Njaay mii moo njëkk a toog ne Allahu du Yàlla. Xoolal, waxul la dafa weddi Yàlla. Baat bi nga jël noonu daf la bëgg a wan na la baat boobu Martaba Yàlla la, waaye du turu dëgg dëgg Yàlla. Mu nen la dimbale nag na la tur la si tur Yàlla yi, waaye du dëgg dëgg tur ba, martaba. Te li sang jaay wax, Cheikhu Tidiane loolu la wax. Cheikhu Tidiane nee na fa zaatu xaybun laa tuxal wala tudrak. Jëmm Yàlla ji dëgg dëggantaan ak fàttu la boo xam ne mënoo koo xelu, mënoo ko joti. Kon tur wa du lii. Mu ne Yàlla moomu, Cheikh ay wax de, wa ma zahara fi mawjudihi, feeñu ci amam gi, illa bil martaba, lu dul martaba. Ñu ne ko Cheikh, martaba Yàlla boobu ban la? Mu ne wa hiya moom al uluhiyya. Kon sanga jaay sadaqta. Kon Allahu martaba Yàlla la. Yow mii taalibe Baay, damal ci Kaashif. Lii sang bi naan Allahu am na lu ko jiitu, mooy bismi. Xam nga boo demee si jàngkat bi danaan non, loolu bismillahi idaafa rek la, comme ni ñu waxee naan daaru Zeydin, këru Zeydu gi, daaru Zeydin duñ benn, Zeydu ak kër gi duñ benn. Sayaaratu tuubaay, oto tuubaay, oto baa ngi nii, tuubaay ngi. Kon boo ne bismillahi, xoolal Allahu teg ko nii, bismi teg ko nii, idaafa googu moo la jaxase, moo tax nga jàpp ne benn duñ benn, duñ benn de. Wala du Zeydi, doomi Zeydi gi, kon wala ak Zeydu du benn. Kon ba nga ne bismillahi, am na lu la ci bi ak am na tur bu la réer ci bis bi. Yow Allahu rek nga gis, fekk am na lu la réer. Yow nag taalibe Baay bi, boo bëggee dégg fi Sang Njaay di waxee, da ngay dem ci hadiisu Isra, mooy bi Yonent bi naan guddi gañ ma rañaanee, ma tënk bu gaaw, ànd naa ak malaaka bi dem ba mu yàgg ma gis benn xubba. Xubba xam nga mooy lanam? Mooy boo demee si jumaa ji, jumaa nenu jumaa ji nen, mooy loolu noonu xam ne du soorool, mooy nekk ci digg ba mbàq ba, loolu mooy xubba bi. Mu gis benn xubba, mu ne waaw, fii moom rafet na di, nuñ fi duggee? Mu ne ko ah, xanaa nga laaj Yàlla wan la ko. Benn malaaka ñëw na ko da nga ko bëgg a dugg, sa borom nee na caabi ji mooy bismillah Rahmaan rahim. Pour wan la ne sang bi di jàngale, yow jàngkat bi am problème mu idaafa, àndal ak sang Njaay. Waa ji bi mu ñëwee, Yonent bi ne bismillah Rahmaan rahim rek, affaire bi kàcce ibbeeku, mu dugg si biir xubba bi, gis ñeenti poto. Benn poto bi xam nga lan la? Bismi. Écarté ko. Kon yow mi ko bañoon a xaaj, xaaj ko. Beneen poto bi xam nga lan la? Allahu kese mooy beneen poto bi. Yow mi waxoon ne bismillah yi Sang Njaay di jéem a tàqale ñaar benn la. Déglul, damal Kaashif, damal si Yonent bi. Bàyyi nee na Allahu bi kese potom la, bismi dinaa ma gis si miimu bismi ji la fay balle mooy dexu ndox. Kon am na lu leen réer yéen jàngikat yi, am na lu Sang Njaay di junji si biir tur yi, am na lu leen réer. La leen réer noonu moom la leen di junji ne leen Allahu du tur Yàlla dëgg-dëgg, martaba la. Waaye xasa xayru Allahu ji, Yonent bi nee na la fay ballee mooy soow. Miimu Rahmaan ga sàngara fay ballee. Xoolal li may wax nii, li may wax nii, képp kuy gis sa loxo ne nitu aljana nga, war nga ko gis, ndax Yàlla nee na masalu jannati allati wu'ida fiiha anhaarun xayru aasin wa anhaarun min lam yataxayyar anhaarun min xamrin lazzatin li shaaribina. Xoolal fi Yàlla waxee shaaribina, naankat yi, bistro Yàlla bi, bistro bi, naanee kaay bi, Seexu Tijaani, Seexu cum moo tax baana mu middu rijaalillahi wa saaqihim min kulli shurbin munaqqa. Moo tax mu ne wa saaqi sirri ahlillah. Moo tax mu ne man Seexu Tijaani laa yashrabu waliyun wala yasqi illa min naan kaay bi, naanee kaay bi fan la. Ah Cheikh, ah Sanga Ndiaye, Sanga Barhaamu Ndiaye, gars yi lii may rëdd nii, yaa ngay dem di sonal sa bopp. Gars yi fii leen toog, kii ñu ngi nii di naan di ko gis ba ne anhaaru min maayin, gars yi nañ doon ko tréex Anhaaru min labani, fii la gaa yi toog naan ko, naan nañ ko. Yow mi mu gërëmal doo taalibe waay, barke bàyyi doo taalibe waay. Baay Ñas nee na man sama taalibe yi bi maqaadi sidqin jaalisiina jalisuhum.
بمقعد صدق جالسين جليسه ملك جموع المالكين قدير.
Waxaratu.
وقد في تلك روض معارفي تراهم سقوطا والمقام مشير.
Ndeysaan, ndeysaan, axis Yàlla Yàlla fay la. Xoolal aaya bi, hadis bayit bi, hadis yonent bi dafa ñëw rek ne idaa marartum bi riyaadil janna, ñu nga rombatee dëru àjjana yi for leen. Gaa yi ne yaa Rasulallah, ma riyaadul janna? Qaala hilaqu zikri. Te da nga gis ku toog si géewu sikar, kontaan na ba dem, boo na ko yaa ndax yaa ngi woon si àjjana bi, moom yëgu yëgu. Yow bi yëgal sa loxo ne yaa nga aljana ba, ana anhaaru min maa'in ci aljana bi, anhaaru min laban ci biir aljana bi. Tabarke Baay Ñas, aljana benn lamp la am, mooy Seydina Omar. Xam nga sang bi ni muy jàngale Yàlla bi, ni muy jàngale Yàlla bi, sang Njaay ni muy leeralee pays bi, noonu la ko Yàlla bëggee, noonu la ko yonent bi doon junjee, noonu la ko bëggee. Ah, yonent bi àjjana ak ni ñuy wax ñu yaatoo, ñu yaatoo, ñu ne Omar moom mooy siraaju ahli janna. Omar, yow benn nit rek, benn nit mën a niital àjjana yëpp. Allahu akbar. Omar kese, Omar kese mooy lamp ba. Ah, sang Njaay, moo tax sang bi bàyyi leen ko xel. Waa Omar fan la toog ba mun a nekk lamp waa aljana? Fan la toog? Fan la? Sang bi muy jàngale xaqiqatul muhammadiya di ko roof si nit ñi, booba ñu bëri ñemewuñ. Boo na xaqiqatul muhammadiya rek gaa yi téen. Waaye na xaqiqatul muhammadiya kum génn si yow nga wàcc. Te sang bi li mu wax loolu la Cheikh wax. Cheikh nee na xaqiqatul muhammadiya wa hiya arruuhu assaari fi jamii zawaati mawjudihi wa maadumihi. Cheikh nee na xaqiqatul muhammadiya mooy ruux gi nga xam ne moo rañaan ci mboolem jëmmi way am ñi, ñi feeñ ak ñu nëbb ñëpp. Cheikh Tidiane, Cheikh loolu la wax. Bi sang bi di jàngale ci ruu bay indi dara di wax li muy wax di jàngale. To sang Njaay, sa njàngale rafet na. Bam naan woon nañ mu wa shajaru, gaa yi xool garab, mu ne garab gi mooy yaramu nit, garab gi. Wa shajaratan taxruju min tuuri tumbitu bi duxnin wa sibxin lil aakilina. Jàngkat yi wax leen ni garab boobu anam. Gaa yi garab gi nga xam ne mu ngay génnee sa tuuru Siina, te garab ga ma ngay meññ diw ak cuub. Diw du lu ñuy lekk, cuub du lu ñuy lekk, waaye Yàlla nee na lil aakilina ñeel way lekk ñi. Ana si yéen kan mooy lekk diw ak cuub? Allahu akbar. Sanga Barham Njaay, ay garab gi, wala garab gi fii la gaa yi di toog fii gis garab gi. Barke Baay Tuuru Sina nii lañ koy gisee di gis garab gi, gis mu génne gaa yi. Way lekk ñi ñoo ko moom, way naan ñi yéen toog leen ndànk, yéen way naan ñi, way naan ñi dafa leen ndànk, seen dawru ñëwagul wala seen dawru jàll na, jàll na. Garab googu nag Cheikhu Tidiane nee na inna nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne ah, mu ne moom saarin fi jamii zawaatil mawjudaat. Yonent bi Cheikh nee na mu ngi royaat ci mboolem jëmmi way am yi. Ah, sang Njaay li mu waxoon léegi mu jege si de. Nan lay royaatee si mbindeef yi mu nekk sarayaanil maa'i fil ashjaar. Cheikh nee na comme nu ndox di roñaatee ci garab, garab boo dagg mu am ndox mooy mu ngay dund.
Boo daggee amul ndox mooy dee na. Moo tax mu ne garab yi laa qiyaama lahaa bi duunihi. Mu ne amul benn garab bu mun a taxaw di dund te amul ndox. Kon yonent bi tey ndox la égal deret. Kon garab ga kan la? Comme ndox ma kan la? Cheikh nee na ba léegi dëggal la. Cheikh nee na fa inal ashjaara, naka garab yi, fil ardi kulluha tastamiddu min al maa. Cheikh nee na garab yi nekk ci kaw suuf yëpp, ñoom ñëpp ñu ngi tëbbu ci lan? Mu ne walaw lal maa, bu taxutoon ndox, la halakat kulluha wa yabisat. Ñoom ñëpp den alku, den wow jama. Konoon dañuy jama, dañuy jama. Cheikh ne wa haza, nii ma leen jàngale ne maanaa mooy maanaa ruhaniyatuhu sallallahu alayhi wa sallam lil jamii. Waaye yéen njàngale bi fan ngeen ko fekk? Fa ngeen fekk lii ci kawnu bi. Kan moo laal lii te xoolu téere? Ah, sang bi, xawma kuy golo golo, waaye du koo xamante ni ba muy ñëw fàttewut kañ la. Ana ki nga xam ne balay ñëw moom fàttewut moom fan la tolloon, niveau fan la tolloon, ak ba mu ñëwee ba ànd ak yow fañ koy yéegal. Moo tax xam naa ne vidéo yi Dakar yi dañ ko waroon di garde. Ndeysaan, ba ñuy ñëw fii nekk Dakar, ñoom Ablaye Fall dalal ñu, ñoom benn ak sama gars yi. Ana vidéo yi? Di leen ñu ko tegal ndax ngeen ñi damm. Jaamu Yàlla bi day baax léeg-léeg ñu lay damm léeg-léeg nii day baax tuuti. Boo demee balaa ngay fërfëri rek ñu la ñappati la, nga bàyyi fa nga nekkoon ñëw di lijjanti ñappate gi, xaw a tardé. Loolu baax na ak a baax. Moo tax Cheikh Tidiane mos sa bëgg muqaddam buy kuy kuy. Te jaam Yàlla yi ku wér rek xam sa bopp. Sang Njaay, sang Njaay góor na, barke bàyyi góor na, billaahi laa ilaaha illaa huwa, góor na. Sang bi góor nga, barke bàyyi góor na. Ñun fàttewuñ balaa ñuy ñëw xam ne sang bi góor na, non góor nga. Cheikh dafa waxoon ne ida fataha Allahu ala asaabi falladi yajlisu minhum fi lbaladi alladi ana fihi yuxaafu ala nafsihi min alhalak. Ndeysaan, boo déggee wax ji daanaka fiir lay tolloo, waaye fekk da lay dimbali. Cheikh nee na ida fataha Allahu ala asaabi, sama taalibe ku si Yàlla may fatul akbar, nga am fatu, am fahmu di duur ay di wàcc bala lay gars yi di jay. Mu ne kooku ki nga xam ne moom mu ngi toog nekk ak man si dëkk bi ma nekk, den nag man di yëngal ma yëngal. Ah, Cheikh nee na kooku de yuxaafu ala nafsihi min al halak, maa ngi ragal si moom mu alko de. Ah, est-ce que sang bi loolu dimbali ñu si? Ndeysaan, Cheikh day waxoon na nee na fa in al aarif, daga aarif yara fi nafsihi. Aarif mooy koo xam ne day gis si moom an laysa samma xayruhu. Aarif mooy koo xam ne day xam ne moom dara nekk fi lu dul moom, dara nekk fi lu dul yow. Maa rek fi ne asamaan si dama koy xool lekk ko benn élément, suuf si man naan ko, jaww ji noonu. Mu ne moom rek fi nekk, yatajalla bi tilka sifaati wal asmaa yi, mooy def tëjjal si tur yi, dara nekku fa di ko def xayruhu lu dul moom. Ay cheikh bi waxee loolu ba pare, mel ni dafa duufal xaarif bi pour mu dem. Mu ne hey kaay. Mu ne laakinnahu, waaye li fi nekk naka moom aarif bi yaalam na xam ne ana daalika, naka xam-xam boobu, mëdal boobu, min ifadatil qutbi xam ni xutbi bi moo ko tëbb. Ku ñu abal bët nag, Ibu Diouf ne riitam oto, ndeysaan,
Ritam oto wetes wa mu nekkee loolu mata yéen.
Ndeysaan, ndeysaan.
Xew leen safoo bi koy kondir Sidi Barama.
Waxaat ko, waxaat ko.
Ritam oto wetes wa mu nekkee loolu mata yéen. Xew leen safoo bi koy kondir moo la Barama.
Allah.
Bu leen ma yéem yéem leen Barama arnas bak jamam kum ko gaaw nga mel ni rek ba Sidi Barama.
Ndeysaan. Jërëjëf. Nga xadara Yàlla bi pour mu réglé wu, xadara Yàlla bi pour mu am nizaam, xadara Yàlla bi pour mu mën a neex, neen sampu kenn, neen jëmmal kenn rek, neen jëmmal kenn. Sees baa ngi, kuy toog, kuy ñëw toog ci sees bi, aaya ngi lay xaar. Yàlla nee na: wala tajhar bi salaatika wala tuxaafit biha wabtaxi bayna zalika sabila. Aaya la leeralal balaa ngay toog, balaa ngay toog. Kaay taalibe baay nga. Baay nee na yonent Yàlla Muhammad nassa moo yaxal bi am na nii naka man safiiru luhu fil kainaati. Ana ban hadis ngeen gis yonent bi ne Ibra Ñas, Ibra Asta, Baay Ñas sa Kaolack yaay suma xalifa? Benn waaye neen woyu Baay jarul taalib. Firil, génnal hadis bi. Boo ko tontoo doo nga mën a toog ci seen bi. Loolu lii yëpp ki ko leeral, xoolal ba ma man la ba toog sa kaw jaam bii la. Ah Allah, la ilaha illallah. Maanaam yow yëgoo lu xew, yëgoo lu xew. Jaam bii sanga Barham, fexe boo jéem koo bëgg, fexe boo jéem ko rek, jéem ko rek. Tubaay xale yi bu ñu leen naan nawaa clinique, nawaa clinique yooyu noonu, jamono nawaa clinique, jamono yi njëkk ya. Waaw, mais dafa am xale yu ko bañoon, waaye dañ leen di bës seen bakkan yi, bës seen bakkan yi. Waaw, waaw, xool leen ko, waaw, da ciy baax léeg-léeg. Kon ala kulli haal ñu ngi sant Yàlla bu baax. Maa ngi woon fële ci Allahu ba, waaye nañ ko bàyyi bu moom yemale ko foofu. Waa axir daawaana, jërëjëf sang Barham.
ذاك رب الختم ذاك المرتدى الماني، ذاك سبت المصطفى ذا إرسلي سوى المثاني، ذاك رب القدم ذاك المرتدى المعاني، ذاك سبت المصطفى ذا إرس ذي سبع المثاني، ذلك البرزق ذاك سر والفيض هباني، ذاك شأن من شؤون الحق يبدي للعيان، عين سر قد تبدى هيكلا من قاض جاني، قطب أقطاب رئيسا مفردا لا من يداني، وهو مفتاح الإله حبه فتح الجنان، حبه فتح مريد خير ما يجني جاني، خط ودى قطب فردا ما له في الكون ثاني، وله قبل وصول في ذرات التداني، فشريف من شريف كل آن والزمان، حشد العلم صغيرا وترقى غير وان، صار كافا للبرايا موتلا أغلى التداني، كل فضل صار نجلا من تهام أو يمان، كل سر في البرايا مده سر تجاني، كل فضل صار نجلا من تهام أو يمان، كل سر في البرايا ومقامات الحسان. كم لهم في الغيب أسرار ثوتهم والمجان. كم أرى من مشكلات، كم له من ساري باب المعاني، من أحاديث وآيات وألغاز متان. كم أرى من مشكلات فات أرباب المعاني، من أحاديث وآيات وألغاز متان. فغدت مثل رياض حين تجلى للعيان، وله سوق كلام فعجبوا تلك المباني. من كلام الشيخ أمري تلتقي سر البيان، وله على قصال ما تشاء من الشان، ولو ترتيب أوراد من الحد ثاني، وكرامات تواني عن مدى البعد اللسان. إنما لي من فنون وقواف ومباني، وقلام وتروس وبديع وبيان، وتفاعيل عروض في تصارف المعاني، ما أتى معشار عشر عشر دهرا وأواني. ليته حرق قلبي حبه دون التواني، وسقاني كأس أسرار لأرقى مكاني، وأفاد العلم أورث علم الجنان. سيدي جد لي عبيد بمرام وأمان، وقليل الحظ شيخي ما كفاني ما كفاني. وأنا صادق لا أرى غير التجاني، ما دا شيخ إمامي كالسراب السسهاني. وأنا صادق لا أرى غير التجاني، ما دا شيخ إمامي كالسراب السسهاني. وأنا من نكس عهد وودادي في أماني، قبها الله أناسا قد رأوا غير كساني. ما تراءى من جمال غير مقبوب التجاني، قبها الله أناسا قد رأوا غير كساني. ما تراءى من جمال غير مقبوب التجاني. فكابت في أشواقا وعاشر في عشاقا، وزود في أوراقا أياما مثل غيلان. بدم فوق شبوبي وجري فوق يعبوبي، لنحو القتل مسوبي ومعصال لأدران. لمولانا وملجانا ومأوانا ومنجانا، أبي العباس مزكانا ممد كل تيجان. على الأقطاب رجلاه فيا للقدم بشراه، وبشرى من بذلفاه ومن في شوقه آن. له ورد من الهادي سمع كل أورادي، لأشياق وأفراد فهذا الورد أغناني. فغير الصعب قد طالا عليه الشيخ أفتالا، ونافي ذاك قد مالا إلى البلوى وقطران. لو صوب كأقمار ذو فتح وأسرار وتمكين وأنوار، فكل عين أعيان. كحال السبت أغراض مع الدمراوي القاتم، ونتل المشد العالم فلا لاه ولا وان.
ومقبول الهمام القرن والسنتيت في البر رؤوا برهامه الأشعر فكل آل عرفان. همامي تاج أهل الله، همامي عين عين الله، تفهم رمز أهل الله فلا تبلى بالنكران. فشيخ البرزخ المكتوم، وشيخ الخاتم المعلوم، وشيخ العيلم الموسوم بأمداد لسحبان. أطيل المدى وأقصر فدرك الوصف لا أقدر، ولا مقشار عشر البر ولو أفنيت أزماني. فقدا بنت أفكاري وتقضي أنت أوتاري بأسرار وأنوار فأمسي فوق قراني. على الهادي وأصحاب وآل ثم أحباب، صلاة دب أقاب وتسليم كسنوان. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا هو هو إلا الله، هو لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا هو هو إلا الله، هو لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، هو هو إلا الله، هو لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ألا هو هو إلا الله، هو لا